Yow nga ànd feek Français yi, Français yi ànd ak yow di xeex.
Naby Vision.
Ndax seen xeex bi, yéen a àndoon ak Français yi, ngeen xeex ak Ousmane Sonko. Ngeen dem ba Français yi moom nangu nañ li Yàlla dogal. Macron mi nga xam ne si ni moo nekkoon sa kilifa nangu na li Yàlla dogal, yónnee ndaw ca Ousmane Sonko. Xam nga kooku mi ngi defar digganteem, mi ngi defar ay arrière am, ndax France tubaab yi amuñu mbokk, amuñu xarit, seeni intérêt nekk rek lañ xam. Ña ngi la commencé woon ginnaaw di jéem a defar seen ay relation ak Ousmane Sonko, te yéen a àndoon xeex bi. Ñoom nangu nañ ne échec nañ ci seen xeex. Yow nga ne ba léegi doo bàyyi. Te nag ku iñaane saw ndono, saw deewin day ñaaw. Te moo dal Macky Sall, dafa soxoree ndonoom, te maanaam dem bu ñaaw ngay dem boo moytuwul. Barke Serigne Touba. Te am na loo xam ne tubaab bi duñ ko nangu. Plus de 1 million de vues ci 24 heures musta am, musta am France 24, musu faa am. Pour la première fois muy am. Kon tubaab bi, te tubaab bi nag dañuy xalaat de, bokkuñu ak Sénégalais yu naafiq yi de, di toog ci plateau télé yi di duul rek di teg. Ñoom dañuy xalaat, dañuy analyser te dañuy réfléchir. Dañ naan kii ni mu amee 1 million de vues ci 24 heures, ça veut dire que ne kii réew ma moom lañ jox bopp. Te gis nañ ñaari émeute yi fi am yépp, bu ci nekk da nga kaa bëggoon a yóbbu kaso mu am. Kon ñoom dinañ ne kii bu ko bëggee xañ mu bokk élection, mën naa taal réew ma. Tubaab bi duñ la seetaan nag ngay taal réew mi, ndax yow Macky Sall yaa bëgg a taal Sénégal. Ñoom duñ ci d'accord.
Naby Vision.
Moo tax Moussa Bocar Thiam génne communiqué bi, communiqué de la honte, communiqué bu ruslu, communiqué bu toroxlu mooy ngeen def. Lii xew nii, benn kii bu nde boo Khalifa Sall def na ko 2 jours après Ousmane Sonko def ko, yéen ngeen ci xataraayu. Xanaa da ngeen a waroon a mer ci bu Khalifa Sall ba pare sax, au moins ngeen doog a mer ci bu Ousmane Sonko. Mais yéen bu Ousmane Sonko daal ngeen tëmuñ. Xaru leen, xaru leen. Ousmane Sonko Yàllaa ko tàcc de. Moussa Bocar Thiam nag moom ku soof la te xamut boppam, arrogant na, xamadina. Waaye damaa yaakaar dafa jàpp ne ni mu defoon Walfadjri, teg leen tànk, jaay leen doole, ñu jàpp télé Sénégal yi ak rajo Sénégal yi, napp leen, teg leen tànk ba ñemewuñoo wane dëgg gi xew Sénégal. Moom nag xam naa ndeysaan, xam nga bew gu ëpp wala ruuxu gu ëpp, maanaam dañoo ruuxu ñoom, ruuxu gu ëpp daf lay dugal ci nga yaakaar ne yow yaay le centre du monde. Ñoom dañoo foog ne fi ñu doon, dañoo foog ne fi ñu doon ni maanaam xeeb nañ Sénégal de. Ñoom jàpp nañ ne Sénégal ñoom ñoo leen moom. Ñoom dañoo jàpp ne Sénégal ñoom ñoo moom Sénégalais yi, ñoo moom Sénégal. Fi ñu doon nii nag seenu ndof yóbbu na leen ci ñuy bëtt frontière, jàpp nañ ne ñoo moom tubaab yi. Waaye France 24 du Walfadjri te du RTS te du télé Sénégal yi. Li fi am rek la ñu wane. Li leen gën a naqari nag mooy seen fen yi ñu fi wane woon, yi ñu décortiqué woon ca kii ba émeute ya. Moussa Bocar Thiam ak Macky Sall daa mel ne dañuy bëgg a dof. Waa APR sax laay wax global.
Naby Vision.
Ñoom lan moo leen naqari léegi? France 24, da ngeen a jàpp ne France 24 mooy ak Walfadjri ñoo yem. France 24 du Walfadjri, du RTS. Ñi ngeen jàppee télé Sénégal yi, teg leen tànk, nappaaji leen ba manifestation bu amee ci dëkk bi sax ñemewuñ koo wane, ñemewuñoo wax dëgg gi carrément. Ngeen jàpp ne ñooy télé tubaab yi. Sa waayi démb nag, tey jii nga noonu ko, ça veut dire que ne am na lu xew. Macky Sall, Macron la njëkk a dal. Nee na dalal Marine Le Pen wërta tax Macron di yeble ab délégation, émissaire lañ koy woowee, ca ci sama opposant. Kon moom nangu na ne Ousmane Sonko opposant la. Moom dal na Macron, dal na Macron. Maanaam Macky Sall dafa mere Macron. Loolu moom léegi amatul lu ñu nëbb. Macky Sall léegi ak Macron seen diggante tas na. Moo waral Macky Sall nag deful arrière ci troisième candidature bi. Xam na ne France duñ ko ci jàppale. Dafa mere Macron, officialisé na ko. Léegi nag France 24, yéen France 24 dalal na fi Khalifa Sall mu wax.
Naby Vision.
Waxu leen ci dara ndax Khalifa Sall kenn seetaanu ko. Khalifa Sall yaakaar naa ay jéemam sax matu 700, kenn seetaanu ko. Ousmane Sonko te dalal na fi, dalal na fi, dalal na fi yeneen président ba ci moom Macky Sall mi. Mu defal Ousmane Sonko 24 heures, Ousmane Sonko am plus de 1 million de vues. Moom ngeen mënut a digérer loolu, ngeen mënut a muñ, tax ngeen def communiqué di xataraayu di xaru. A baax na, xaru leen. Da ngeen di jël posen ngeen naan ko, moo gën a gaaw, wala ngeen jël acide ngeen naan ko, moo gën a gaaw. Posen ngeen di jël ngeen naan ko, su ko defee moo gën a gaaw. Gis nga Ousmane Sonko ouragan la, ca kanam lay dem, mënu leen ci dara.
Macky Sall dafa war a gëm ne xeex ak Ousmane Sonko doo ci am ndam. Barke alxuraan, doo ci am ndam. Ba nga tàmbalee ba tey jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, Yàlla nga jàkkaarloo ngay xeex boobu ba léegi, mënoo fexe ba am ci ndam, te nga ne doo bàyyi. Su ma doon yow la, li ma dese dinaa fexe ba am ci ak Ousmane Sonko jàmm, ndax passé gul, passé gul. Mën ngaa dem ci ay kilifa nga wax ak ñoom, ñu dox sa diggante ak Ousmane Sonko, mu tegal la ay garantir, ndax Ousmane Sonko nag day dem élection de, te bu demee da lay gagné. 1 million de vues yu mu am ci 24 heures, day am beneen réflexion bu muy jox tubaab yi. Da leen di xamal ne leen élection sans kii munta ne. Daf leen di xamal ne leen élection sans candidat bii, Macky Sall bu ko bëggee tam munta ne. Kon da lay leer ne sa loolu plan boobu nga doon nas noonu day nasax, ndax tubaab yi du ñu seetaan loolu ngay kaawute Sénégal, ndax loolu duñ ko nangu. Damay seetaan vidéo Xale yu jigéen ñi Macky Sall seen yuuxu yi, wuy Macky la ñu bëgg jeeg ñoom seen mooy cinéma boobu ñu doon def, théâtre boobu, ñoom gaynde Macky ak yooyu.
Naby Vision.
Mais man dafa am benn remarque bu ma def, xaw ma yéen def ngeen comme déet, mais man damaa gis waa PUR ak waa Pastef, xale yu set yi ñu am, xale yu rafet yi ñu am, jongo ma. Mais man damaa gis jigéen APR yi, koo ci gis comme xaj. Man daal seen kanam yi, koo ci gis comme xaj. Ñaaw nañ trop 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 trop, xeesal nag seen kanam yi di mel ne taatu xaj. Xool ngeen kanamu gaynde Macky gi ak seen yéen, seetaan leen vidéo yi rek ngeen xool. Ci APR ñaaw nañ, jigéen APR yi ñaaw nañ. Ku ca takk jabar, ku ca takk jabar, yërëm naa la. Def leen remarque boobu, ngeen xool xale yi Pastef yi ni ñu rafete ak xale yi PUR yi, ngeen xool xale yi APR yi, seen kanam yi comme yu xaj. Man loolu jaaxal na ma, man ñaaw nañ torop. APR di amul femme bu rafet, ku rafet daal amu fa. Ñeme nañ xeesal. Xoolal ko Fouta Tampi kanamam googu ak Hélène Gueye.
Naby Vision.
Maanaam ñeme nañ xeesal, ñeme nañ poudre, ñeme nañ maquillage, ñeme nañ defaru. Matériel moom am nañ ko, xaalis réew mépp këpp nañ ko seen kanam bi, mais taxul ñu jongo ma ba tey. Man moo ma jaaxal. Beneen affaire mooy barki démb dañoo demoon palais. Waa léegi manifestation ci centre ville bi, ma yaakaaroon ne arrêté Ousmane Ngom da koo tere, wala opposition bi rek lañ ko tere, te réewuñ ko waa APR. Lan moo tax ñu leen di permettre ñuy dem bay jege ci grille palais yi bañ di leen gën a naat? Fouta Tampi kanam gi di mel ne aw wexeñ.
Lu xew Fada? Lu xew Fada?
Pompe à gaz bi la, pompe à gaz bi la, sonal na ko. Ndax li yoon la, Fouta Tampi? Ndax li yoon la ngeen ñëw pour sargal président, ñu leen di gazé? Noo ko jàngatee?
Naby Vision.
Dañ koo gën a naat, mu taxaw ne dañoo mer, naan waaw, même bu dee entre nous. Ñoom nee xoolal, ñoom ak force de l'ordre yi, xam nga lan la leen jàppe? Ay doomu ndey ak doomu baay lañ leen jàppe. Nee nañ entre nous quoi. Ñoom nee nañ ñoo force de l'ordre yi, c'est entre vous. Loolu la wax de, xaw ma dégg ngeen comme déet. Nee nañ même bu dee entre nous, waruñu ñoo gazé, ñun duñ ay bandit, duñ ay criminel. Yéen de, ba Macky ne du bokk, ñi waroon a xam ne di ngeen ñam grenade ak ka ñoo ragal grenade nag. Yéen, ñun li ñu dund grenade 2021 ak léegi, ñun li ñu naan ci grenade, li ñu naan ci gaz lacrymogène, yéen benn ngoon lañ leen gazé.
Daa mel ni pompe à gaz lañ leen dóor nii, moo tax pompe à gaz pour ñu pousse lii nii yëpp. Mbokk internet Siweulko TV, comme ni ngeen ko gisee noonu si image yi. Xoolal ma maire bi.
Benn ngoon seen kanam ñi déplacé, ñenn ñi seen gémmiñ ñi ne nii, ñenn ñi seen bët yi ne nii, ngeen mel na lu bon. Benn ngoon yéen man gars yi ndekete ñeme ñàkk ñeme coono moo tax ñu dem APR. Ñu ci bari ndekete ñàkk a ñeme coono moo leen yóbbu APR, ndekete ak bëgg lu yomb. Barke Serigne Touba, opposition du ay caaxaan, gaynde dëgg a koy def.
Naby Vision.
Jaaraama vous les oppositions, les opposants nag laay wax, waxuma ñuy opposé wu de, opposants yi laay wax. Am na ñoo xam ne moom du ma def ci ñoom vidéo, xalaatuma ko sax di leen may bës,